Jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo.
Mbokk jullit yi, mbokk talibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ci ndigalu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ci ndigalu Serigne Abo Mbacké, xalifa Serigne Fallilou Mbacké Xaadimu Rasuul, ak mboolem njabootuk Serigne Fallou gi, ci kilifteef ak ci teewaayu Serigne Abdoul Fatah Mbacké Fallilou, Serigne Jili Mbacké Abdoul Fatah Fallilou moo amati mbégte di yëgle bésu fàttaliku Serigne Fallilou Mbacké bi muy ànd ak fédération Sadixina wa Sadixaati, soppe Serigne Fallou yi, di ko amal at mu nekk. Ren di 16e édition bi, samedi 25 ci weeru janvier 2020 ca CICES, ñu tudde ko Serigne Aliou Diouf Lambaye, bokkoon ci mag ñi jaayante woon ak Serigne Touba. Bés bi nag di mandargaal fàttaliku mbedd mënu dippee Serigne Fallilou Mbacké ca Parcelles Assainies, di angle Serigne Fallou. Programme bi nii lay tëddee: bu nu xëyee, njàngum alxuraan ak i xasida. Midi di waxtu wi Serigne Jili Fata Mbacké di yegg si CICES, muy waxtu ziar yi. 14 heures di ñaari waxtu, bernde yi. Li ko dalee 16 heures, kuréelu xasida yi, conférence yi ak cérémonie religieuse bi. Thème bi: njàngalem Cheikhul Khadim ci tolluwaayu jamono ak ndénkaane ku tedd ki ci ndaw ñi. Fa kulla man baadara waxta sixaar ilal huda astaraha waxtal kibaar. Mbokku talibe yi, bés bangoog, 16e édition fàttaliku Serigne Fallilou Mbacké Khadima Rasoul, deuxième xalif général des Mourides, 25 ci weeru janvier 2020 ca CICES. Tàmbale ko ci sëñ bi, yem ci sëñ bi. Serigne Jili Mbacké Abdoul Fatah Falilou di ko yëgal njabootuk Serigne Touba gépp ak mboolem ñi Serigne Touba seexal seen maam, di ko yëgal mbokku talibe yépp, mboolem këru diine yi ak mboolem soppey Serigne Fallou yi ci biir réew mi ak bitim réew. Muy ñaan ci Yàlla ci barke borom bés bi, di borom na am mu am, képp ku ko teewe mu doon sag pañub aajo ak sag defaru tey ak ëllëg. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jóg leen taxaw ni sant Seyxi Fallilu, guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fallilu, yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo.